Waaw, di la bégal, di bégal askan wi yëpp. Dafa am lu ñuy tudde daaira. Daaira ci arab mooy cercle. Cercle nag boo ko déggee, ay nit yu daje toog nekk mbooloo. Daaira boobu, boo bëggee dégg dëgg, fii ci Sénégal, ku ñuy wax sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu mooy ki ko njëkk a créé. Kuy roy ci moom nga ko royee, waaye daaira liñ naan daaira d'une manière générale, moom moo ko njëkk a créé. Sëñ Babacar Sy nag vision dafa sori woon. Yàlla dafa dogal yonent bi am na bisam, muy bis bi ko Yàlla wàccee ci àdduna, mu gane si àdduna. Seydil Hadji Malick def ci lu ci kenn deful. Mawlana Cheikh Ahmed Tijani Chérif am na bésam. Boo demee Fès wala fa mu cosaanoo Aljazair, da ngay gis ne tabarkàlla dañ ciy wane seen bopp. Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu ñëw jël bisam ba nga xamante ni tey mënoon na ko sañ a def, mu jël lépp delloo ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Delloo gi mu ko delloo ci Sayyiduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, jox ko léppam, di ko roy fu mu teg tànkam, bu teggee mu teg fa. Ci la ko Yàlla wërsëgale jëmm ju tedd ji muy borom bone kaare bi di Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu. Mu nekkoon nag ci gàttal, parce que émission bi ñu ngi lay xaar fële ci cérémonie ba. Mu nekk ci dimension boo xamante ni kenn mënu ko woon a comprendre. Maa ngi la ci tuddal léegi ne moo njëkk a créé daayira, loo xamante ni tey ñëpp daw nañ ji di wuti daayira fu mu mënti doon rek. Kon yiw woowu Yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Ci li Seydil Hadji Malick incarné ci digganteem ak boromam, incarné ko ci Sayyiduna Muhammad, ba indi ci téere bu ci kenn mosta indi te kenn du ko mos a indi. Ci la ko Yàlla maye nag ku ñuy tudde Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy nag amee dimension boo xamante ni ci wàllu nitu Yàlla jéggi woon na dayoo, inspiration jéggi dayoo, ba mu xalaat nag ni comme que moo do sàkk na bés jëmale ko ci yonent bi. Yonent bi am na bésu boppam, Mawlana Cheikh de même, Cheikh El Hadji Omar Foutiyou ak kilifa diine yu baax yépp. Kon man je préfère wut bés delloowaat ko njukkal ñi ñu Yàlla boole ñu nekk taalibe Cheikh Ahmed Tijani Chérif, ñi ñu Yàlla boole ñu nekk taalibe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziar général, dégg naa ci sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mu ñuy wax ni li ko waral dafa amoon ay daaira, nee nañ waa Bargny la, dañu jógee Bargny ñëw ziyaara si sëñ Babacar Sy. Bi ñu ñëwee ziyaara si sëñ Babacar Sy, Yàlla dogal ñu am na sax yu ca xew, ndax sëñ Babacar Sy tolloon na ci dimension boo xamante ni bu daayira ñëwee day séparer góor ñi ak jigéen ñi. Ci biir salle ba muy toog fa la góor ñi di dëgg di dugge ba ci fi ñuy wàcc ci suufu escalier yi. Bu feesee moom ma nga ci biir salle ba di wax ñu koy jottalil. Waa Bargny ña cay jigéen ñu ngi ci mbaar mi ci ëtt bi. Yàlla dogal sëñ Babacar Sy di jokkalanteeg ñoom ci wàllu sharia, ci wàllu sharia, ci wàllu tariqa, ci wàllu tariqa, ba nandal leen ba ñu fees del ñoom góor ñi. Waaye du tere jigéen ñaa ngi dégg parce que dañ leen di jottalil. Bi ñu demee ba Yàlla dogal mu tëj waxtaan wi, góor ñi jóg, jigéen ñi jóguñu. Léegi bruit bi dem ba egsi ci moom, ñu ne ko ah, jigéen ñi de nee nañ chaque année gis nañ ñeneen ñoo xamante ni bu ñu demee ziyaare si seeni sëriñ, ñoom dañuy dem ba jokkalanteeg seeni sëriñ, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu yeesal leen, ñu delluwaat. Ñun nag ñu bëggoon jàkkaarloog sa xar kanam gi yow sëñ Babacar Sy, ñun jigéen ñi. Ñu jottali ko ko, mu ne tekk ba mu yàgg, jóg ne ah, xam naa day bu fekkee ni ma ubbil leen rideau bi wala bunt bi ñu jàkkaarloog man, ma jàkkaarloog ñoom, bu fekkee ni jaral na leen jàkkaarloo googu yem fii ci àdduna, bu àllaaxira duñ ma gis, duma leen gis, duñu gis yonent bi. Ah, ma ubbil leen bunt yi rek ñu kii ko, ñu jàkkaarloo man rek, jigéen ña fëx. Dégg naa keroog jigéen ñi ñëpp dañ fa fàtte seeni dàll, ndax dañu fëx daw génn kër gi, ne loolu kay ñun ñu tase ci Yàlla gisante moo ñu gënal. Mu ne leen ni mu xaraame ci man ma daw ko ngir sama jaamu ak sama jaamu borom, noonu la xaraame ci ñu bëri ñu koy def. Jamono nag léegi gis nga ni mu demee, kenn du la ko wax. Ci loolu nag la dem ba tabaarakallaahu wàllu daaira ak ñu mu ko doon jokkalanteeg daayira yi fi daan tase, ba mu wutal leen bés bu toll nii depuis 1930. Muy ziyaara boo xamante ni bu ñu ñëwee jàkkaarloog moom, mu nandal leen ci diine, nandal leen ci xaqiiqa bi, ñu sol ba fees delluwaat.
Boobaak léegi nag ça fait 96 ans su ma juumul, wala 95 ans su ma juumul.
95 ans.
Ñu koy doxal ba ren jii ngeen fekk si ñu fii ñu koy doxal.
Macha Allah.
Waaw, lii moo waral ziara général.
Am na solo.
Boo ñëwee nag liñ cay def mooy orientation yi mu lay jox nga jël ko ci, jëfe ko ba déwén nga ñëwaat jëlaat yeneen orientation, nandalu ba fees mu tàllal ñaan, Yàlla nangu sa ñaan. Mu waxoon nag ni bésu faju xaajo la, képp koo xamante ni Yàlla fekkeloo na la ko, nga sañse dugg ci oto wala nga dox wala nga yéeg ci sareet wala lu mu mënti doon ba egsi ci barab bi, lépp loo ci yéene ci kàttanu Yàlla ñaan ko, Yàlla nangul la ko.
Macha Allah.
Looloo tax nag tey tabaarakallaahu nga gis àdduna yépp wuy si, nga gis njaboot gi yépp wuy si, surtout nag jeunesse bi. Di ci ndokkeel nag xalifa bi muy sëriñ Babacar Sy Mansour, di ci ndokkeel njabootu Seexal Xalifa Aboubacar Sy ka nekk ca bopp ba muy sëriñ Mansour Sy Jamil, waaw moo ciy mag. Di ci ndokkeel ñi nga xamante ni ñoo ko toogal fii ci Tiwaawan, muy ki nga xamante ni ñëpp jox nañ ko kàddu gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, ak magam ji tedd ji muy Papa Aïda. Papa Aïda lañ ko miine ñun di ko wax. Tabaarakallah, di ko nuyu di ko ndokkeel ak ñi nga xamante ni njabootu Cheikh al Khalifa yépp lañ, set yéeg ñëpp tabaarakallah. Nii daal ci gàttal alhamdulilah mooy ziar bi.
Macha Allah. Jaajëf, am na solo. Donc dañuy dugg très rapidement ci de façon ramassée rek ci évolution actualité bi, parce que nag gis nañu ne coowal fond force Covid 19 bi lëmbee woon na réew mi ak ay arrestation yu ci tukkee. Nga gis ki nga xamante ne moom mooy procureur de la République génn moom it def communication. Ñu bëggoon de façon résumée rek nga ñëw ci sortie boobu, ci évolution actualité bi rek ñu tënk ba beneen yoon.
Walla la man man dafa am lu ma ci métti ba wax ci sax dafa may xaw a déranger, ndax xam nga lu tax nëga ni daawaati jéeg ziar amul, gàmmu amul, coow li na kapp biir Tiwaawan, jumaa yi doo dégg allahu akbar, lépp tëj. Ndax loolu tey jii ñu dëkkee ko pendant des années, tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, xew yeeg lu mu mënti doon amatul, ñu toog ba ñu war a gise def lu ñuy tudde solidarité ci suñu biir ngir ñi nga xamante ni xiif bi mën na leen a dab wala leneen, ñu dajale toujours dañ koy fàttee rappeler, ñu dajale lu tolloog 1000 milliards. Mais lan la 1000 milliards ñu dajale ko, ku nekk naan bëri na bëriwul, ñu wàccee tonnage su ceeb, ku nekk naan bëri na bëriwul. Ndekete li ñuy door nit ñi ak li ñuy xañ nit ñi seen gàmm ak li ñuy xañ nit ñi seen màggal ak li ñuy xañ nit ñi seen cérémonie ya ñuy def, moo xam cérémonie récital Coran ba ci aj Makkatal Mukarram wala umra, génn ñu demuñu, loola di monde entier. Sénégal am nu mu ca doxale, waxuñu loolu amul, jàngoro ji am na, mais la ñu dajale pour dimbale ko ñi nga xamante ni tey dañuy am problème mu seringue, ñi nga xamante ni dañuy am problème mu gaz, ñi nga xamante ni dañuy am problème mu oxygène ak yeneen ak yeneen.
Oxygène bi.
Yow nga sañ a toog, yow nga sañ a toog pend, ñu yëkkati 150 millions jox la ne la pour nga communiquer. Man li ma communiquer ci Covid bi ñoom communiquer wuñ ko, te un franc joxuñu ma ko ci. Même bu ñu ma ko joxoon, Yàlla sax def na sutura, même bu ñu ñëwoon ne ma lii kat dañ ko prévoir pour Covid bi pour communiquer, dama ko dul jël. Yow nga dem osé jàpp 150 millions ñu jox la ko, looy wër di wax, looy wër di justifier, looy wër di wax, looy wër di justifier? Yow da nga war a delluwaat ci sa ruq ba nga xamante ni doon nga sàcc alalu askan wi di ko jëfandikoo ba Yàlla dogal nga feeñ, da nga waroon dellu sa ruq ne muux taxaw jéggalu askan wi ba pare julli ñaari rakaa wala nga def salaatu tasbih jéggalu sa borom ci li nga teg sa askan wi. Yow nga taxaw di wax lan liñ ma joxoon delloo naa ci nangam, jox naa garantie. Man d'accord ma ci delloo bi, xamul ma d'accord woo garantie yu kenn xamul caution. Li gis nga fii dafa am loo xamante ni dañ fa eggagul ak nit ñi, mais bu ñu fa egg ak nit ñi laal la mbir mi mépp dana sotti. Mooy ni gis nga ki mbéj nit dañ koy lexu ndeyjoor, nañ ko mbéj ci loxo gauche bi ba mu xam lan la mbéj di jariñ. Ki nga xamante ni dafa luubal alalu askan wi, mais nañ nu ñu mën a def moyens yu mënti def, du moyen tëj ci biir kaso rek ba mu delloo si xaalis bi ba pare ñu soog ko punir nag yóbbu ko kaso. Kaso du solution ci bu fekkee ni amatoo 150 millions yooyu fay, waaye kaso solution la ci nga punir nit ki jël alalam ba ci dàllam ya muy sol wala mbasin ba muy sol Non, buñ ko reetaanee rek du mbiru kaf. Sa armoire nañu dem yebbi ko ba mu set, def ko vente aux enchères, loo xamu nuñ ko tudde, jaay lépp, fayu ko ca xaalis bu ko matul, ñu nangu loola ba pare yóbbu la kaso. Parce que dañoo rey nit ñu bari, ñoom ci kaso lañu waroon a dee tey. Dañoo yóbbee nit ñu bari ñu dee, yóbbee nit ñu bari ñu dóor leen, yóbbee nit ñu bari ba ñu traumatisé, yóbbee nit ñu bari ay laago booba ba léegi. Yow ngay taxaw ci télé di justifié, yow moo xam musicien nga wala communicateur nga wala lu mënti doon, naan li ma ko doon defee, liñ ma ko joxe woon ak nangam ak nangam. Gàcce la, c'est honte. Man sama point de vue ci loolu mooy ni ñoom ñëpp nañu reyee askan wi ba ñu dem ñu suuli leen Yoof, wala ñu suuli leen Baqiya bii nekk fii Tiwaawan, wala ñu yóbbu leen fu mu mënti doon. Noonu la ñu waroon a jëflanteeg ñoom ba keneen koo xamante ni nar ngaa taxawati def lu mel nii, yaakaar naa bu soobee Yàlla dootoo ko xalaataat. Lii nag yee nañu ci kan mooy Macky Sall, yee nañu ci kan la Macky, ñan la Macky Sall àndaloon, yee nañu ci Macky Sall nan la téye woon askan wi.
Te pourtant ñoom ba tey ñu ngi génne di justifié wu.
Ku nar a justifié, kan moo sañ a wax?
Seen conférence de presse bi ñu mujjee def.
Non, conférence de presse bi nattu dalee ca dal. Conférence de presse bi bay Malick di wax booba, procureur mu ngi ci conférence de presse am, dañoo fekkante, mais ba procureur pare, moom ma doon wax, demal nga seeti ko ba xam ma nga gengi ne wala déet.
Ah, moom fu mu nekk?
Waaw, ma ni la waxuma nekk na fenn, waxuma dugg na kas wala leen, dama ni la ca lam doon waxee ak nam doon argumenté bay naan ay livre ak yooyu. Ndax tey jii bu ñu delluwaatoon wala boog nañu tëral conférence de presse, ñu weddi procureur wala procureur yi. Ana Alioune Tine? Ana Alioune Tine? Demal seet texte ba mu def.